Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi alxaqi almubin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi daje ci néegu bi Yàlla bi, mbokki cité impôt et domaine ci Patte d'Oie, ñu ngi leen di boole na yóbbu lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jiital ci nuyoo bi ki Yàlla jiital ci barab bi muy al imam al akbar Seydi Abdourahman Diop, teg ci mboolem aimma yi muy àndal ci liggéey bi ak ñiy taxawu jàkk ji. Waaye jagleel nuyoo chef de quartier Seydi Hassan Gueye ak mboolem ñim ànd ak ci waa quartier bi. Jagleel nuyoo ki nga xam ne moo jiite xadara bi, yitteem moo tax burdu bi dundee nii mu dundee, muy Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Diop ak mboolem ndaw yi nga xam ne ñoom lay àndal ci liggéey bi. Jagleel nuyoo jigéen ñi, suñu ci tuddee soxna Adja Sawda, tudd ci Adja Caane ci taxawaay bi, tudd ci soxna Astu, dañuy yóbbuwaale ñi ci des yépp. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nuyu nuyub xaas Baay Alxaaji Sëriñ mi nga xam ne saa yoo xamee ne diine ji xewle na dinañ dégg aw turam te ci taxawaay mooy tax. Jagleel nuyoo Seydi Ousmane mi ñu dalal, ubbil ñu kàddu gi, ñaanal ko Yàlla sàmm ko te sàmmal ko te barkeelal ko yëngatu yëngut yi. Du ñàkk ci jotaay bi ay kilifa yoo xam ne yeyoo nañ ñu xaasal leen nuyoo te waxtu yi du ko maye, waaye ñooñu ñëpp dinañ duggaale ci biir ñenn ñi ma xaasal. Am na ku ma seen sànq, def naa oustaz Sànqare la, maa ngi koy jagleel nuyoo, macha allah, alhamdulilah, di ko ñaanal Yàlla ko am taxawaay la ci diina. Falilahi alhamdu wa shukru. Su ma njortu woon ne yaa ngi fi, konoon damay wax ñu jox la kàddu gi nga def waxtaan wi. Boo ko defee mel na ni maa ko def te dana xaw yoon lool. Alhamdulilahi rabbil alamin. Loolu yiwu rëy la. Bu ko defee nag dañoo toll ci guddi yu tedd, mbokk yi. Li teddal guddi yi ñu toll mooy ki Yàlla feeñal ci guddi gi moo tedd. Barab bu ne mu ngay am dayo bu toll ni ña ko dëkkee dayo bañ am. Maanaa jamono bu ne mu ngi am dayo bu toll ni ñay dund ci jamono ba dayo ba ñu am. Bu dut loolu suuf du gën suuf, bu dut loolu jamono du gën jamono. Xam ngeen ne ngëneel moomeelu Yàlla la. Mu wax ci alquran ne ci loxoom la nekk, te it du kenn moo koy imposer mbaa di ko proposer fa mu koy teg, moom moo koy teg fa ko soob. Wa anna al fadla bi yadillahi yutihi man yasha. Muy xamle nag ne moom ngëneelam ëpp na nopp doomu aadama. Mu ne wallahu dul fadli al azim. Am na ci mag ñi ma jàngal ku naan wax ne alquran bu ne azim mooy lu rëy, lépp lu rëy fa Yàlla ëpp na ci ñun. Tànk ngëneel li nopp yee ngi koy mën a dégg ne normal na rek, tuuti na. Lépp lu Yàlla tudd ci alquran ne azim la, loola mën a ci ñun nit ëpp lay firi. Bu ne baax na lool, xamal ne loolu ngëneel ga ëpp na suñu nopp. Waaye it bu ne safaanu ne lool, xam leen ne safaanu ga ëpp na suñuy nopp. Ndax la fa Yàlla du fa ñun. Yàlla mi ëpp lépp bu xoolee dara ne loolu rëy na, loolu ñun dana doon lu jéggi dayoo ci ñun. Ngëneel loolu bi mu nekkee ci loxol Yàlla ci biir alquran dafa tudd gaa yu bari yu baax yoo xam ne baaxee na leen, jox leen xujja muy ay ambiyaau, jox leen ngëneel, jox leen risalatu, ñu leen di tuddee ay rasul. Waaye ci biir ñooñu nag am na kum ca jagleel loo xam ne moo ëpp lim jagleel ñi ci des ñépp, mooy yonent Yàlla Muhammad. Te kenn ci ñoom yonent yooyu wuteewut ci loolu, kenn ci ñoom yonent yooyu siisut ci loolu, kenn ci ñoom yonent yooyu opposé wul ci loolu. Loolu Yàlla baaxee na ko ko, Yàlla ràngal ko garaatu fadlu ci alquran.
Ne ko wa kaana fadlullahi alayka azima, ngëneelul Yàlla ci yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu rëy la. Azim gi ma waxoon ñëwaat, boo ko firee ci olof dëgg mooy li ma def ci yow ci ay ngëneel ëpp na nopp. Te wallahi la gën a tuuti ci mayu Moustapha ëpp na nopp doomu aadama di ko comprendre. Moo tax bu ñu tollee ci jamono ñu bugg a jël jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko atte ci logique, waxuma ñi ko weddi de, mais jullit ñi nga xam ne boo taggee yonent bi ñuy uta wax naan li nga wax ëpp naa xaabaaba. Yonent ku mën a xaabaabal ci moom? Ma ne xaabaabal weesu na Yàlla ne ko li ma def ci yow ci ngëneel rëy na, te lu rëy ci Yàlla ëpp na ci ñun. Lan nga mën a waxati ci ngëneelul yonent bi ba jeexal ko? Ku baax ci gaa ñi jiitu woon, dëkkoon Undulus, tuddoon Muhammad, way juróom tuddoon Abdullah, dafa tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñaari bayit. Bokk na ca lam ko wax ne ko naka la nit di jéemee tagg la te nit nekk maxluuq, gannaaw ba nga xamee ne xaaliq muy Allah matal na dayob matal tagg wim la tagg. Boroom xam-xam yi ne ñaari bayti yooyu képp ku xëy jàng ko mbaa nga gontu jàng ko, am nga yiw wu toll ni mboolem ku mos a tagg yonent bi ñu nangul ko tagg wa, yiw wu toll ni wa mu am. Yaa Mustafan min qabli nachati aadami wal kawnu lam tuftax lahu aglaaqu ayaruumu maxluqun thanaaka baadama athna ala axlaaqika alxalaaqu. Mu ne ko yow Moustapha, yow ki nga xam ne ku ñu tànn nga, te booba min qabli nachati aadama, njëkk Yàlla di sos aadama la. Te loolu yonent bi moo ko wax, nee na man Yàlla tànn na ma te booba aadama mu ngi ci diggante ndox ak ban. Ba ko Yàlla di jox ngëneel booba sàkkagut aadama, ba ko Yàlla di tànn booba joxagul benn yonentu ak may. La ko waral mooy xaqiqaam di ruuxam, mbooleem luy may gu Yàlla di sédd ab jaam ci moom lay jugee dem ci jaam boobu. Kooku mooy Moustapha min qabli nachati aadama. Buñ ko taggee nag ne ko Yàlla tànn na lu jiitu muy bind aadama, dañ laa bëgg a wax ne du bàyyee ko baaxal, du yaaye ko baaxal, du nijaaye ko baaxal, du maama ko baaxal. Bari na ku ñuy nuyu di la jox ñaari loxo, maam ju baax dongo tax. Boo yorutoon santam wa, boo moytu ut gaa yi sàgganee la ci mbedd mi. Bari na ku ñu rusee lëf, baay ju baax a tax, wala yaay ju baax a tax, wala nijaay ju baax a tax. Boo déggee ñu ne la Moustapha Yàlla tànn na ko min qabli nachati aadama, te aadama mooy bàyyu mbindeef yépp di doomu aadama, mooy xamal ne ngëneelal Moustapha jugeewul kër ndey, jugeewul kër baay. Xam naa lu mel noonoo tax sax Yàlla fiir ci moom ba bàyyi li ko fi bàyyi juñ naan moo def ci moom nangam, bàyyi li ko yaay juñ naan moo ko jaarale fii. Maam ja ko gënoon a taxaw, surtout maam ja, Yàlla jëlee na ko fi balaa mu koy yónni. Bàyyi tëx ba mission ba déparé tuuti, Yàlla jëlee na ko fi min qabli nachati aadam. Yàlla mi ngëneel nekk ci loxoom moo tànn ngëneel def ko ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko wal kawnu lam tuftax lahu aglaaq. Boobu kawnu muy univers ak lim ëmb ci biir yëpp nekk na ci biir xam-xamu Yàlla, tëju fa, waaye kenn ubbeegu ko. Mu ne ko ayarumu maxluqun thanaaka, ndax ku ñu bindati nag dafay jéem di la tagg yow, baadama asna ala axlaaqika alxalaaqu, gannaaw bi nga xamee ne xalaaq muy bindaakoon gi muy Yàlla moo tagg say jikko. Ki gën a xam Moustapha sallallahu alayhi wa sallam te kursoo wut ak kenn ci xam ko mooy Yàlla mi ko bind. Ki bind ndax am na ku koy gën a xam? Déedéet. Kooku moo tagg yonent bi te tagg ko ci ay jikkoom. Te ba bisu tey jii lim taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbindeef lott na ci taggee ko lu nu toll. Lu waral Yàlla bari tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Lu waral gannaaw Yàlla tagg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nit du tagg boppam, ndax falaa tuzakku anfusakum. Waaye bu ñu liiree sunna, bu ñu jàngee siira, fekk ay mawdu yoo xam ne yonent bi yaram wi tàng na nag mu wax ñu mooy kan ci ay mawaadi yu bëree bëri. Fës na ca mu nekk ci fenêtre am, te fenêtre am mu ngi sësoo rek ak jàkka ji, dégg saxaaba yi di gàmmoo ci yonentu ya ko jiitu woon. Te nag loolu ci alquran lañ ko jàngee, ndax moo leen koy nettali. Wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak. Saxaaba yi am ku jël jaloore yonent Yàlla aadama wax ne moom de Yàlla da safiyu la ko tuddee. Ba muy tudd ak tànn aadama la njëkkee ne inna Allaha astafa aadama, kum cee teg door ko caa teg. Gàmmoo ci aadama ba daaneel. Keneen jël tem ne man Ibrahima, ndax gis naa fi lu ne Yàlla di ko maye ba mu des ak xarit, waaye gis naa mu takk Ibrahima xarit. Wattaqada allahu Ibrahima xalila. Gàmmoo wax yim xam ci Ibrahima te xamee ko ci alquran ba daaneel. Am ku ne man kay ki ma yéem mooy sayyiduna Muusa, moom miñ jox kalimullah, moom mi yeggoon ci Yàlla di wax ak moom direct. Te kudut moom bu Yàlla di wax ak yow day yebal Jibril mu wax ak yow Ci moom. Waaye Yàlla wax ak yow direct, loolu Moussa la ko jox muy kalim. Ba ne wa kallama Allahu Moussa taklima, teg ci jaloora yëm xam ci Moussa yëpp te xamee ko ci Alquran. Am ku ne man Nuux moo ma yéem alayhi salaam, moom mi nga xam ne la ko jiitu yëpp ay ambiya wu lañ, waaye moom la Yàlla njëkk a tànn def ko muy rasul, ak fan wu gudd wam ko may, ak mën a muñ gam ko may muy woote, ak risalatoom gàtt gàtt 1000 ans moins 50 ans mat na ko, la ko topp ci mbooloo néew lool te taxul mu xaddi di jaamu boromam Yàlla, di wooteel Yàlla ba dajeeg boromam. Wax yu baax yëm xam ci Nuux yëpp. Am ku ne man ki ma yéem dëgg dëgg mooy Isa, ndax ñi ngeen tudd nii yëpp am nañ ndey am ak baay, waaye Isa mi nga xam ne moom Yàlla dafa tànn yaayam ne maa ko boole ci tànneef, Sayyidatuna Maryam. Fa mu waxee inna Allaha astafa Adama, la waxaat yow Maryama sa borom tànn la la, inna Allaha astafeeki wa taharaki wastafeeki ala nisaai alaalamin. Ne ki Yàlla tànn yaayam ba noppi sellal ko, laabal ko, setal ko, feeñal ci moom jëmm ju amul baay muy Isa, ba pare tuddee ko ruuxu, mu doon ruuxu goo xam ne gu bàyyi ko ci Yàlla subhanahu wa taala. Sama borom nettali ko ci Alquranul karim, wa kalimatuhu alqaaha ila Maryam wa ruuxu minhu. Moom it wax lu baax yam xam ci Seydina Isa ba gàmm moom mat. Seydina Muhammad di leen déglu rek ba gaa yëpp pare seen tem nag, mu ne dégg naa li ngeen wax ci sama maam Adama ak ay dëgg, wéral ko. Li ngeen wax ci Seydina Ibrahim ak ay dëgg, wéral ko. Li ngeen wax noonu ci Nuuxu, li ngeen wax ci Seydina Muusa, li ngeen wax ci Seydina Isa, waaye ndax xam ngeen man maay kan? Mbokk yi, ko bëgg nañu xam mooy kan, puisque xam mooy kan moo ñuy jëriñ, te yombul bu nit xamlee boppam, kon day nekk tazkiyatu nafs. Moo tax Yàlla ne bàyyil ma xamal gaañu yow yaay kan. Waaye keroog ba mu ne leen ndax xam ngeen maay kan, ñoom ñëpp na tekk. Keroog wax na leen ne man maay ki nga xam ne Yàlla tànn na ma def ma may sangu mbooleem mbindee fi, te boobu Aadama mu ngi ci diggante ndox ak ban. Man maay ki nga xam ne man la Yàlla def may sangu mbooleem kuy mbindeef te duma ko puukare woo. Waaye man maay ki nga xam ne man la baaxee may njëkk a dekki. Bu jaam ñëpp dekkee, lo koy aljana sama loxo moo koy njëkk a laal, may jiitu aljana. Nekk fa nag di leen wax lenn ci ay mayam yoo xam ne sama borom subhanahu wa taala jox na ko ko. Yooyu ak yeneen barab yoo xam ne wax na ci yeneen i ngëneel, wax na ci yeneen i may yu ko Yàlla may. Waaye lay mayu Moustapha génne ci làmmiñu Moustapha foo ko fekk day ànd ak tawaadu bu mat sëkk. Moo tax tout le temps moom day dem sax ba day xaw a suufeel boppam. Génn na fekk kuy wax ngëneelam ba di ko teg ci yonentu yi, ba tudd yonentu Yàlla Yunus sallallahu alayhi wa sallam ci modeste, mu ne leen laa tufaddiluni ala Yunus ibni Mate, bu leen fi nekkati di ma gënale ci kaw Yunus ibni Mate. Loolu tawaadu moo tax. Waaye moom wax na ana sayyidu wala di Aadama wala faxra, boobu wax na ko ba pare. Kon buñ ko tegee ci kaw Seydina Yunus, waaye modeste tax mu ne moom bëggul ñu koy gënale ci kaw yonent Yàlla Yunus Ibnu Mate. Nitu Yàlla yi nga xam ne ñoom mën nañoo comprendre waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne kon ndax yonent bi dafay tëj buntu ñu koy tagg naan ko yaa gën ci yonent yi? Mu ne déedéet. Ba mu ne ana sayyidu wala di bani aadama rek la ubbi buntu boobu. Waaye dafa bëgg a jàngale rek ne nañuy delloo mbir mi ci Yàlla. Yàlla mi jox yonent Yàlla Yunus may ba rañaanee ko, moom dong ko am ci yonent yi. Waaye nag demut kaw asamaan, dafa rañaan dem ci biir géej, dajeeg boromam fa ko soob, mu sako la ko soob, gannaaw ba mu wooyee boromam ci tur wa ko Yàlla jagleel muy laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Yàlla moo may xëy convoqué Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, yóbbu ko ci kaw, moom it xamal ko fa lu mu xamalut benn mbindeef, jox ko fa ay may. Mu bëgg leen a wax ne benn Yàlla bi moo woo Yunus biir géej, benn Yàlla bi moo woo Sayyidina Muhammad kaw asamaan, te Yàlla du gën Yàlla. Loolu rek la leen bëgg a déggaloo. Waaye bu ñëwee ci personnage bi, yonent Yàlla Muhammad, yonentu yépp nangu ne moo leen gën, te loolu firnde yi bari na. Mu ne comme moom yombul mu tagg boppam, comme moom yombul mu xamle mooy kan, sama borom subhanahu wa taala méngoo xamle ko. Defe naa mos naa koo wax fii te du ma dañ di ko wax, te ku ci am lu mu sikk rek maa ngi nii disponible naa, fu ko neex na ma oo laaj ma foo ko teg. Damaa wax ne Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, Imaamul Busayri ci alqasida almudariya, mooy bi ñuy jàng gannaaw bu miimiye bi jàllee, mooy daanoo róoroo yi rek. Xam naa neex na booyi lool, ndax gis naa moom bu gàmmo jotee rek moom la ñuy def challenge. La ko waral mooy Imaam Busayri bi muy taalif burdu da doon ut, mais mudariya fekk na mu am lim doon ut. Bi muy ut ay cër ba jot cër la xam ne ndeke cër yëpp mu ngi dëxëñu ci tagg yonent bi. Mu ne danaa jéem a tagg yonent bi ci qasida, comme man ci wéy laa amee li ma am ci yonent bi, woy woo xam ne luy salaatu ala nabi dana ko boot. Moo tax al qasida mudariya Mooy rooroo yooyu ngeen di dégg ba mu jeex, indiwul fa lu dul julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waaye julli gi nag lay fexee def ay façon. Jullil ma ci li mu garab yeeg, li mu géej yeeg, li mu luy dund ci biir géej ak li mu luy dund ci kaw suuf ak li mu xobi garab yeeg, yooyu muy wax yëpp dafa bëgg Yàlla jullil ko ci yonent bi julli gu amul dayo. Loolu rek la bëgg a wax, te loolu mooy xaqa qadrihi wa miqdaari azim rek. Moo tax bëri na yiw lool xasida boobu. Gis naa ci mag ñi ñu ko boole ci seen azkar, waaye lu mu rëy rëy rek benn peru salaatu fatiha ko ëpp doole. Waaye buñ koy jàng di ko boole salaatu fatiha nag am lépp. La ma soxla ci biir xasida boobu di xasida mudariya, day mel ni asalaatu ala nabi, day mel ni ay ñaan, waaye ca buntu ñaan ya nag ba muy commencé yaa rabbi azim lana ajran wa maghfiratan, loo wëy.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا ربي أعظم لنا أجرا ومغفرة، يا ربي أعظم لنا أجرا ومغفرة، يا ربي أعظم لنا أجرا ومغفرة، فإن جودك بحر ليس تنحصر. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Wa kun latifan bina fi kulli nazilatin lutfan jamilan bihi ahwalu tanxasir.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
بالمصطفى المجتبى خير الأنام وما
جلالة نزلت في مدح السور.
Loolu laa soxla woon.
صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Seydi Cheikh Imaamul Busayri dafa julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama julli yu kenn mënta lim na dayoo ba toll ba julli ya mat. Mu xam ne salaatu ala nabi mooy caabik nangu ñaan, salaatu ala nabi mooy caabik nangu jépp jëf ju baax. Malaayika yi nga xam ne ñooy awante diggante asamaan ak suuf, équipe bii xëy, beneen équipe di gont, kenn ku ne ci ñoom bu xëysee mbaa kii gont si, bu gont see ba ramassé li fi ne woon ci jëfi yiw yëpp ba war koo yéegal, caabi ji muy yéegee mooy salaatu ala nabi. Moo tax nitu Yàlla yi du ñu def genn genn xeetu jaamu Yàlla gu salaatu ala nabi amul ci biiram. Wa hatta salawaatul xams al mafruda, imaamu Shafii bokk na ci borom xam-xam yi yaxal ne boo ci def ba sëlmal te amul salaatu ala nabi sa julli gi yàqu na. Loolu wér na, lu wér a wér la, xaqiqa pire la. Waaye ba mu xamee ne dayob salaatu ala nabi noonu la toll, mu jaar ci salaatu ala nabi pour jege-jege lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jege na ko, waaye jaar ci ñaanal boppam, ñaanal jullit ñi. Ci biir ñaan gi nag benn bayit laa ci soxla, mooy bim na yow Yàlla, Yàlla nag ñu ñewentu, te loolu ñun tey lañ ko gën a soxla. Wa kun latifan bina fi kulli naadilatin, xew-xew bu mu mën a doon, muy mbir mu rëy bu mu mën a doon, pandémie la, épidémie la, mbas la, jiye la, dëkk bu dëgër la, dëkk bu métti la, ndaw yuy dee ci gaal gi la, accident yu bëri ci dëkk bi la, maladie yuñ xamut fuñ jëm ak moom la, loo mën a tudd rek mu ngi ci biir naadi la. Mu ne Yàlla loolu benn faj la am, benn saafara la am, mooy sag ñewentu. Yow xam nga yow mii ñewentu liir ci biiru ndeyam bam gane aduna te dara jotu ko, man nga ñewentu sa jaam buy dox ci kaw suuf. Yow sag ñewentu lañ lay laaj nga ñewentu ñu fii kulli naadi la, waaye lutfan jamilan, ñewentu goo xam ne boo koy def bul xool suñuy erreur ak suñuy manki manki, waaye xoolal sag mat yow Yàlla ak sa ngëneel, loolu mooy lutfan jamilan. Nga ñewentu ñu ñewentu goo xam ne bihil ahwalu tanxasiru, Tiitaange yi mooy mbir yi may tudd léegi rek, ak lu ñu rëy rëy buñ leen comparé ak ñewentu goog tan xasiru, dañuy lottu, dañuy faible ci ron ñewentu goog nga ñuy ñewentu. Ñu ne ko loo bëgg ci Yàlla nag daa am njëg, li nga laaj bi rëy na lool, can ko. Mu ne maa ngi koy canee bil Mustafa. Loo laaj Yàlla jaar ko ci yonent bi, fokk dala koy jox. Yow boo ko mérité wut tamit, yonent bi moo mérité ku laaj Yàlla ci moom mu jox la. Moo tax mu ne bil Mustafa al mujtaba, li may ñaan maa ngi koy ñaan ci ku ñu tànn ka, kooku ñu tànn ci ruuxu, tànn ko ci jëmmu, tànn am xelam, mooy al mujtaba xayril anaam, kim gën a la ci mboolem mbindeef. Xanaa kooku la jox ngëneel, te loolu laay déparé, loolu laay tëjee. Mu ne ko waaye nag waman ki nga xam ne jalalatan nazalat fi madhihi suwar, lii rek laa soxla woon ngir màggal gi nga koy màggal yow Yàlla. Ma benn bennal ko ndax ñu bañ a wax ne dama changé waxu imam Busayri, te li mu wax la alquran wax, bu ma waxee waxam ñëw ci alquran. Waman ki nga xam ne nazalat wàcc na fii madhihi ci tagg ko as-suwaru mboolem saar yi ci alquran. 114 suura ñoo nekk ci alquran. Imam Busayri mu ne yëpp yonent bi lay tagg. Waman nazalat fii madhihi suwaru, lu tax saari alquran yëpp wàcc di ko tagg? Mu ne jalalatan, ngir màggal ko. Waaye màggal gi moo ko intéressé ba mu jiital ko. Jalalatan maf'ulu li ajlihi la ci naxwu. Wa man yonent bi mooy ki nga xam ne mu indi mubtada, nazalat wàcc na, mu indi fiil ak faa'il. Ana faa'il ja as-suwar fi madhi ci taggu ko, jaar ak majrur aju ci nazalat, faaw ma i'rab pour mu leer. Waaw, mu mel ne dañ koo laaj lu tax mu koy tagg, mu indi illa bi, mu ne jalalatan, ngir màggal ko rek. Kon tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa bokk ci liñ koy màggalee. Moo tax bu àdduna doxee ba yow nga jël tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko def, nit ñëw di la tabdial, mooy di la def kojug bidaa, kooku yëgut ne moom mu ngi weddi boppam, ndax téere bi muy jàng yonent bi rek lay tagg, muy alquranu karim. Wa man jalalatan nazalat fi madxihi suwaru. Ma ne imaam lu Busayri saari la wax. Am na saar wu boroom xam-xam yi wax ci alquran ne benn saar la boo xam ne ci benn mawdu la wax. Mawdu bi ci jëmmi Yàlla ji dong la aju, muy suratul ixlaas. Ñu ne mooy identification am. Ñu ne saar bii minal alifi ilal yaa waxul ci dara lu dul jëmmi Yàlla ji. Saar woowu nu mu taggee yonent bi kon? Bismillahi arrahmani arrahim. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Baax na, kufuwan ahad. Ma ne kii waxul ci lu dul Yàlla. Ana kon nu mu taggee yonent bi? Ndax li imaamu Busayri wax saar wi da caa bokkul, saar wi moo gën a tagg yonent bi ci alquran. Ndax li gën a foor lu alquran di jàngale mooy wéetal Yàlla, tawxid. Te saar wi léppam ci tawxid la wax, waaye ndeke yoo tawxid bu amul Moustapha baaxut. Tawxid bu amul Moustapha baaxul. Loolu moo tax bi Yàlla di jàngale tawxid ci alquran, sa suratul ixlaas doy ci sëkk. Ma wax leen ko nag, mboolem école yi jàngale aqida ak seen njàngale lu mu yaatu yaatu génnut saar wi, génnut ko. Waaye ba ko Yàlla naree jàngale, mënoon na ñëw rek ne bismillahi arrahmani rahim, allahu huwa ahad, wala tëb rek ne huwa allahu ahad. Ana yonent bi ci biir suratul ixlaas ba mu ne bismillahi rahmani rahim daf ne qul. Qul waxal, kan la wax waxal, man wala kan? Fi'lu amr la, fokk day am fa'il, mais ci grammaire fi'il bu nekkee fi'lu amr, fa'ilam, fi'il mooy verbe bi, ki ko jëf daganul nga koy feeñal, damir mustatir lay doon wujuban. Mu des nag taqdir ba lan lay doon. Kon foofu lan la, lan mooy mbir mi dëgg? Mooy bismillahi rahmani rahim, qul anta ya Mustafa, looy wax? Huwa allahu ahad, allahu samad. Moo tax ma ne tawxid bu ci Mustafa amul rek baaxul. Ba Yàlla di Yàlla dong, kenn xamul ci Yàlla dong, kenn mënuloon a jëriñu ci Yàlla dara. Ba ta mu yónnee yónnentu nga door a mën a xam ci Yàlla dara. Kon suratul ixlaas bi nga xam ne moo dar képp tawxid, ka nekk ca bopp ba te Yàlla rënk ko ci biir saar yu mooy Mustafa. Fi ñu toll nii boo daggee xul googu rek saar yu yàqu, maanaa baa ngi fa, waaye amatoo dooley alquranul karim. Ñu ne waaw, suratul masad nga xam ne moom dafa ñëw attaqué papa yonent Yàlla Muhammad, du bi ko jur dee, mais bàyyi taxam, ndax moog bàyyam a bokk baay, mooy Abi Lahab. Saaga ko carrément, saaga alalam, saaga soxnaam ak waa këram. Saar woowu nan la taggee yonent bi? Saar wu ñëw saaga sa baay, Sa ŋàññi alalam tëkk ko ne safara la jëm, nu muy doonee tagg ci yow? Ñu ne booboo gën a doonati tagg. Seydi Mouhamed, booboo gën a doonati tagg. Ana lu tax? Abi Lahab mooy bàyyi yonent bi de, bégoon na bi yonent bi ganee àdduna ba Suwayba ma ko yëgal da koo goreel directement. Yonent bi fay na ko ci it nag, mooy Yàlla baaxee na ko altine bu dee ñu woyefal mbugalam ca safara. Abbas Ibnu Abdul Muttalib moo ko gént mu wax ko, mu ngi ci téere yi. Waaye li ma soxla, Abi Lahab depuis yonent bi ne ndawal Yàlla laa ci yéen, moom la takk ay rajoom commencé di ko saaga. Te nag atteeb saaga, ma ne atteeb saaga fayu rek. Te bu Moustapha fayoo ñu ne moo ñàkk teggin, mos naa saaga baayam, Yàlla ne ko noppil ma saaga ko. Tabbat yadaa abi lahab ci làmmiñu sama borom Yàlla subhanahu wa taala, mu wàccee ko ci yonent bi, far fosu yonent bi jàng ko, mu ñëw wan tegginu yonent bi. Bi ko baayam Abi Lahab di saaga, yonent bee ko ëpp mbooloo, yonent bee ko ëpp kattan, man ci moom lu ne di moyes mu mën ko delloo saaga bi. Waaye saaga sa baay ñàkk teggin la. Yàlla feeñal yarub Mustafa sallallahu alayhi wasallam, ndax moo ko yaral boppam, tax mu ne ko noppil ma dumaal la ko. Waxul ko xul de ba tey, bu ne ko woon xul tabbat yadaa abi lahab rek, comme ni mu def ci qul huwa allahu ahad, gaa yi jaar foofu. Mais Yàlla dafa effacé foofu yonent bi, tëb rek engagé wu moom, jël ay responsabilité am, wax Abi Lahab lu mel ni lu wey ñeme uta dal ci kawam, te Moustapha ñeme u koo ñàkk jaa nga, ndax alquran ji ñu wàccee li ci moom. Ni muy waxee qul huwa allahu ahad ñu bindal ko tiyaaba, noonu lay waxee tabbat yadaa abi lahab ñu bindalee ko tiyaaba. Fi ñu toll nii boo ko yëgee ak boo ko yëgut, suratul masad boo ko jàngee ci yool par xaraf mooy ëpp yool suratul ixlaas, ndax moo ko ëpp ay xaraf, te xaraf bu nekk 10 tiyaaba nga ciy am. Waxuma nag ngëneel la lixlaas jagoo ci ñett yoo ci am am kaamil, waxuma ci domaine boobu, mais ci alquran xaraf bu ne nga am ci 10 tiyaaba, suratul masad moo gën a gudd. Kon alquran buñ taxawee ci ñaari yooyu nga xam ne moo jaaxaloon gars yi, ñaari saar yooyu nan la taggee yonent bi, ñu leeral ko, doy na ñu xam ne saar yi ci des yëpp nag yonent bi lay tagg. Waaye bu Yàlla di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gars yi ñi dee danañ ko tagg ci aw askan. Dëgg la, Yàlla tagg na yonent bi ci askan, ndax askan lu baax la. Waaye damaa bëgg ñu xam ne yonent bi baaxewut ci askanam, askanam ñoo baaxee ci moom. Nit ñi ñooy puukareewoo diwee sama maam, mais moom ay maamam ñoo yàgg puukareewoo diwee sama sët. Moo tax maam Ibrahima daan ko ñaan Yàlla ba moom ba mu feeñee jamono ba Yàlla yónni ko, nee na ana daawatu abi Ibrahim. Lan moo firi loolu? Mooy fi ñuy gënee la ko Yàlla teg, lu ko jege yaa gën. Seet leen ko nag ci lislaam, liñ xam ci ngëneel yëpp, lu ci génn yonent bi amut. Lu yonent bi laal mu gën lu mu laalut, lu mu jege mu gën lu mu jegewul. Ma ne ba ngëneel nekkee ci loxol Yàlla mu jox ko Moustapha, wa kaana fadlullahi alayka aziman. Nañ seet ku gën ci mbindeefu Yàlla. Doo seette kenn kuñ bind. Wa hatta al malaika, Jibril la ci gën. Jibril mbindaanu yonent Yàlla Muhammad la. Imam Sukayri ju nee na bu la Jibril yéem ci ak may ba nga dendale koog yonent bi, moom li ko jox ngëneel mooy nekk serviteur yonent Yàlla Muhammad. Wa inna Jibrila min xuddaami janibihi, wa inna Jibrila min xuddaami janibihi, law lam yakun lam yakun qattun wala wujida. Yonentoo ko gën fuuf, bu yonentoo amutoon Jibril du am. Xaqiqa ba lañ wax. Moo tax mu nekk doxkatu soxlaam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax bis mu ngi ci téere siire yi, mos na ne Seydina Muhammad moom Seydina Jibril ci seen waxtaan yooyu, waaw maa yow ku mag, moom xam na ne yonent bi du tey moom Jibril moom xam na loolu. Te loolu du affaire xaqiqa bu xóot, ku ne ko mën a comprendre. Ana lan moo tax yonent yi fi jiitu, yonent bu ne bala nga fay jógee présenté nga yonent Yàlla Muhammad, fu ñu ko xamee? Su amutoon danañ ko xam. Ñoom ñëpp présenté nañ ko, amul benn yonent bu jàll lu dul présenté nga saw xeet yonent Yàlla Muhammad. Ba ci yonent Yàlla Isa mi mujj moom sot na ba joxe aw turam, benn ci turam yi, wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Te booba yonent bi woy juróom yi ko war a jur sa ganeegul àdduna, mais bu amutoon danañ ko xam. Kon xaqiqatul muhammadiyya lu am la. Bi ko Yàlla di joxoñ ci alquranul karim naan ko am nañu yéem Isa ba di ko def doomu Yàlla, xamal leen ne leen ne su dee am na ku leen yéem ba ngeen koy def muy doomi Yàlla, man maa ngi leen di xamal ne Yàlla tànn na ma, ma doon ci ko njëkk a jaamu. Seydina Cheikh radiallahu anhu qutbul maktum nee na alxaqiqatul muhammadiyya foofu la génnee ci alquran. Qul in kaana lirrahmani walad, yow Moustapha waxal ne su leen Isa yéemee ba ngeen koy def doomu Yàlla, fa ana awwalul abidin. Qul gi rek laa soxla, qul fa ana awwalul abidin, loolu mooy wax ji. Fa ana man Moustapha awwalul abidin, maa jiitu ci jaamukatub Yàlla. Ma ne abid ndax bàyyi na malaika, ndax bàyyi na jinne, ndax bàyyi na rawxaan, ki njëkk a jaamu Yàlla ci mbindeefu Yàlla yi muy Moustapha, ndax moom la njëkk a bind. Lii alquran la. Xam nga awwalul muminin ñëw na ci alquran, awwalul muslimin ñëw na ci alquran, mais mu'min mooy ko gëm, muslim mooy ko jébbalu. Yooyu ak Yeñu lamboo yëpp li leen tiim te dajale leen mooy al ubuda. Ndax balaa Yàlla yónni ab yónentu daanañ jaamu Yàlla. Ma ne ak jaamu Yàlla moo njëkk Yàlla yónni ab yónentu. Ndax ñi xam Yàlla xam nañ ne li Yàlla mujj bind nit ci la bokk. Li Yàlla mujj bind nit ci la bokk. Balaa nit ñu doon jaamu Yàlla ngi fi, malaayika yaa ngi fi woon, ruuxaaniyaat yaa ngi fi woon, shayatiin yii ñoo fi jiitu nit ñi, jinne yi ñoo fi jiitu nit ñi. Kon ñoo ñëpp ay jaami Yàlla lañ. Bàyyil xel nag suuf si ak asamaan sax ay jaam yuy jaamu Yàlla lañ. Ndax Yàlla wax ci alquran ne wa in min shay'in, amul dara lumu illa yusabbihu bihamdi, lu dul loolu mu ngi sabbal borom bi Yàlla subhanahu wa taala. Wa Yàlla waxaat na ci alquran ne mboolem loo mën a gis ak lu mu loola moom nangu na nekk gim nekk di ab jaamab Yàlla. Ba am ñu demee di jaamu asamaan, ñii di jaamu jant, ñii di jaamu weer. Yàlla mu ne même asamaani juróom-ñaar, même suufi juróom-ñaar, même jant beeg weer wi, jombale uñ seen bopp ñoom doon ay jaam yu nangoo jaamu borom bi Yàlla subhanahu wa taala. Te ku ne xam ne ne asamaan ak suuf ak yii ñoo fi jiitu yonentu yi féew. Te ñoom Yàlla saxal na ci alquran ne jombale uñ seen bopp nekk ay jaam yuy jaamu Yàlla. Te wax ci alquran ne Moustapha waxal ne bu ko Yàlla ne wutoon waxal du wax, ndax su ko waxee feeñal boppam. Waaye Yàlla ne ko waxal, mu ne lu may wax, mu ne neel ana awwalul abidin, maa njëkk a jaamu Yàlla ci ay jaamam. Waaw, kon kii moo mag ci mbindeefu Yàlla yi. Moo tax Jibril Moustapha ne ko ah, li ma mën a xam daal mooy mag laa lool, wax ma say at yow nu mu toll. Jibril joxoñ ko benn biddiw, planète la ci planète yi rek, mbindeef la, ne ko bii de bu fenqee balaa muy fenkaat lum néew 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 mu mat nangami junne at, te man fenk na ci sama kanam li tudd lim bu bëree bëri nangami junne yoon. Moustapha ne ko planète boobu nga daan gis mu lay jox melokaanu biddiw, nga xam ne yow da nga Yàlla dalaa bind rek nga gis ko muy fenk ko suux ci sa kanam ba muy ay millions yi millions yi yoon, planète boobu benn la ci samay feeñuwaay. Kon bu Jibril amee ngëneel li ko ko may mooy yonent bi. Ma jegee ko Moustapha ba ko Yàlla gënalee ci ay mbindeef, wan xeet a gën ci xeet yi? Xeetu Muhammad. Alquran a ko wax de, kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. Ma ne lu xeetu Muhammad def ci lu baax te xeet yu njëkk ya defuñ ko woon, am na? Déedéet. Te nag ma teg ci ne xeet yu njëkk ya, xeet wu ci ne bàkkaar ba nga doon def ba Yàlla jëppi la ba alak la, xeetu yonent bi boole nañ yëpp. Kon defuñ lu baax lu xeet ya leen jiitu woon defut, te safaan ya xeet ya leen jiitu woon daan def, xeet par xeet ñoom boole nañ yëpp, waaye terewul rek xayra ummatin uxrijat linnaas. Kantan ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar, yéen a ngi digle lu baax, yéen a ngi tere lu bon. Loolu ordre la, xeet yëpp ci lañ nekkoon. Ku mos a baax ci xeet ya jiitu woon yaa ngi daan digle lu baax di tere lu bon. Kon nag bu xeet wi gënee, ci kan lañ gënee? Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Comme moom la Yàlla jox ngëneel, xeetam gën ci xeet yi. Ma ne téere yëpp bu ci gën, te alquran rek du téere de, 104 wàcc na ci ay téere, jugee ci asamaan ñëw ci ay yonentu. Waxi Yàlla ji di lenn, di jugee ci moom, di jaar ci benn ndawam muy Jibril, di wàcc ci ay yonentu. Ñu tànn alquran ne moo ca gën, kon ka alquran wàcc ci moom daa gën ña ca des, weerante amul ci. Ma ne alquran ni mu donee waxi Yàlla la ko Tawra donee, Injil la ko donee, la ko Zabuur donee ak téere ya ca des. Suñu tànnee alquran mu gën, su alquran gënee téere yépp, ngëneel li daa topp ki alquran wàcc ci moom. Ndax même Jibril bi moo doon wàccee, te ci même Yàlla ji la doon bàyyeekoo, te même waxu Yàlla la. Gannaaw alquran téereem la moo gën, famille yëpp bu ci gën, famille yonent Yàlla Muhammad. Loolu ci làmmiñu yonent bi lañ ko jëlee. Nee na Yàlla moo ma tànn ci biir ay tànneef. Nee na askan yëpp, askan wi ci Yàlla tànn mooy Quraysh. Quraysh mooy famille bi yonent Yàlla Muhammad bokk. Biir Quraysh ña ca gën mooy ñi bokk ci Abdul Muttalib. Ñi bokk ci Abdul Muttalib, ka ca gën mooy Abdullahi. Abdullahi benn doom la am, muy yonent Yàlla Muhammad. Doone yonent bi ngëneelam dafa julee ci Abdullahi, déedéet, Muhammadu nuur Abdullahi. Moo tax bi ko Maodo tagg ci xilaas def na Muhammad mooy ki leeral Abdullahi ba mu gën ay doomi baayam. Acca topp ko nag moo leeral, déedéet bul wéy, waxtu wi dafa jeex. Waxtu wi dafa jeex. Moo leeral Abdul Muttalib mu gën ci ñooñ jamonoom. Moo leeral ka ca topp ba ba ngay yeggee ci Qusay, ba ba ngay yeggee ci Kilaab, ba ba ngay yeggee ci Adnaan, ba nga xam ne fa la ñuy yemadeegum. Waaye noonu nga koy toppee ba ca Ibrahima, noonu nga koy toppee ba ci Abdullahi. Ñoom ñëpp leer ak yonent bi moo leen alimenté. Kon ba mu gënee la askanam gën, waa këram gën. Yàllaa ko wax ci alquranu karim, alu bayti rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla nee na moo leen laabal ci rijz.
Ñoom sikk du leen topp mukk. Innama yuridu llahu li yudhiba ankum rijsa ahlal bayt wa yutahhirakum tathira. Waa këram yi gën, ay soxnaam ñoo gën, ay doomam ñoo gën, aw xeetam moo gën, ab téereem moo gën. Kon aw weeram naka lay ñàkk gënee? Ngëneel jëmmi yonent bi la topp soxna si. Ku la gën a jege yonent bi moo la gën a baax, ku la ko gën a sori yaa ko gën. Sama maam ju ñuy wax Alaaji Sëriñ Touré ca Saalum da daan wax ne ci tënk, balaa Moustapha di feeñ jamono, li dalee ci baayam ba ci Aadama, doom ju mujj judd yaa gën sa pap. Xam nga lu tax? Yaa ko gën a jege yonent bi jamono. Mu ne gannaaw bu yonent bi feeñee jamono ba bu àdduna di tukkee, doom ju juddooti sa baay la gën ci lan? Moo la gën a jege yonent bi jamono. Moo tax jamono moo gën, moom moo ko wax, nee na xayrul quruni qarni, mbooleem siècle yi, siècle bi ma dund moo ci gën. Ñu ne ko à part boobu, mu ne bi ci topp. Ñu ne ko à part boobu, mu ne bu ci topp. Kon ngëneel yonent bi la topp. Comme ngëneel yonent bi la topp nag, moo tax bisam bi mu ganee àdduna amul bis boo koy dendaleet. Wax naa ko fu ne, laylatul qadri alquran wax nañu ngëneelam ne xayru min alfi shahr, waaye lu mu rëy rëy ngëneel nag gàmmoo ko ëpp ngëneel. Ana lu tax? Ngëneel lim am moom laylatul qadri musul dañ di ko am, mais avant Moustapha kenn musu koo jëriñoo. Bata Moustapha ganee jamono, Yàlla yónni ko, jox ko ko, mu jox ñu ko. Ki tax ñu am laylatul qadri ak feeñam moo gën feeñuk laylatul qadri. Nga jël ngëneel lu toppaat ci laylatul qadri nag ak bis boo mën a wax ci lislaam, lu ngëneel la rëy rëy, bisub yónneem rëy na lool, bisub gàddaayam rëy na lool, bisub rañaanam audience ba ci kaw asamaan rëy na, ndamal badar la rëy na, xare ca topp rëy na, génnu addunaam sax bis bu rëy la ci lislaam. Waaye bis yooyu yëpp ngëneel luñ ci mën a tudd dafa topp gane addunaam, ndax bu gane wutoon adduna loolu du feeñ. Moo tax Xaadimu Rasul nee na ndab li nga xam ne ci lañ denc bépp yiw bu ñeel Moustapha laa yëg ne rënk la bu Yàlla rinki woon ci weer wi, moo tax ma koy dundal. Daani ila ixyaai da chahri kawnuhu li xayril wara zarfan xawa kulla sudadi. Ma daaneel kon li ma bëgg a wax mooy ñu ne weer wi yonent bi gane woon àdduna jot na, jullit ñi di dajee ci jàkka yi, di dajee ci place publique yi, naan Yàlla jullit ci yonent bi, di tagg yonent bi, tagg yu dëppoog tagg yi ko alquran taggee. Loolu bu bokkul ci diina dara bokkutul ci diina. Loolu bu baaxul ma ne dara baaxul. Te nag ma wax leen nag, ndekete sax rawante bi foofu la nekk. Waaw, dafa am ku ko gis di moom Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw bu gàmmu tasaaroo ci àdduna bi, ne ko waaw, réewu jullit yi ñu ngi dajee ci bisu sa gane àdduna di ci feeñal mbégte, di def ay cérémonie, jëf yooyu ndax loo gërëm la, ndax loolu dëppoo nag suna si nga fi bàyyi woon? Yonent bi xool ko ba ci yàgg, tontu ko benn jumla ne ko man fariha bina farihna bi. Li ma lay wax daal lu gàtt mooy ñun ku bég ci ñun ñu bég ci yow, ku ñu bégee ñu bégee la. Lii rek la ko wax noppi. Ku bég ci Moustapha, Moustapha bég ci yow, ku Moustapha bég ci yow, Yàlla bég ci yow. Ma ne ñii màggal juddug yonent bi, ma jegeel ko, ñii gàmmu yëpp bëgg yonent bee tax ñu koy gàmmu ak bégee ko. Ma ne ñii gàmmoo yëpp bëgg yonent bi moo leen yóbbu ci ñuy gàmmoo ji ak bégee ko. Ñii gàmmoo yëpp bëgg yonent bi moo leen tax a gàmmoo, moo leen tax a gàmmoo ji. Ma ne ak bégee ko. Waaw, ñi gàmmoo ul nag bàyyi uñ gaa yi di gàmmoo ji, du ma wax bañ yonent bi, du ma leen ko tuumaal, waaye réeree nañ ko nag. Waaye réeree nañ alquran nag. Yàlla nee na ci alquran yonent bi waxal jullit ñi ne leen ngëneel li ma leen may ak yërmande gi ma leen jox, su amee lu ñuy bégee ba da ciy dajee di def cérémonie, nañ xam ne luñ mën a dajee dajee ci ñaar yooyu ko gën, muy ngëneel li ma leen jox ak yërmande gi. Te fadlu boobu ak rahma gi yëpp jëmmu jim dajee ci moom muy Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ndax luñ am ci ngëneel ci moom la jógee ñëw ci ñun. Moom moo ñu wax ne man maa yërmande ak Yàlla gi mu envoyé xeet bi. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafrahu huwa xayru mimma yajmaun. Moom mu ne ana rahmatul muhda. Comme nag tëjte burdu la, tëjte burdu du gàmmo, avant première la rek wala échauffement la, moo tax du ma mën a gàmmoo. Damaa bëggoon rek may confiance ñii gàmmoo ji, loolu rek laa bëggoon. Dama bëggoon rek may confiance ñii gàmmoo ji, waaye dama bëggoon wax it ñi gàmmoo ji ul te bàyyi uñ gaa yi di gàmmoo ji, lu dul ñi leen di saboté ne leen tardé ngeen, te ñii gàmmoo ji jiitoo nañ leen yiw wu ngeen loon du jotee ba mukk, ndax ku bég ci yonent bi, yonent bi bég ci yow. Ñoom ñooñu di ko weddi dee kañ bég ci moom, ñu ngi koy defal semaine culturelle ci Arabie Saoudia. Boo demee ci Saoudia, demal internet léegi nga def mihrajaanul imam, semaine culturelle lañ jox imam Abdul Wahab ci ñoom, mooy ki ñuy askanee wahabiya. Waaw, ñu bég ci Abdul Wahab ba may ko semaine ci at bi. Ñun yonent bi ñu jox ko benn bis rek, ñu ne du ci dal, ñu ne baaxut, ñu ne bokkut ci diina, ñu ne bidaa la, Ñu ne ku ko def safara la. Wallahi wa rabbil kaaba, bégee yonent bi dem aljana. Xam nga lu tax? Yonent bi nee na xol bu ko bëgg safara mënu laa lakk. Man layal gàmmoo boo gisee du ma ci yàggati, dama koo def ba sonn te mu ngi ci internet. Ngëneelul gàmmo li ci mag ñi bind yëpp jàngale naa ko, waaye damay ñëw rek pour renforcer, pour may gars yi confiance, ne leen li ngeen di def dàquwante ut ak kitaab ak sunna. Gars yi jàpp ne mag ñi gàmmoo ñàkk xam-xam moo leen ko yóbboon, ñoom ñoo réer. Ñoom pekk nañ alquran, pekk nañ sunna. Dañoo xam ne occasion yiw a ngi nii rek, ñu occasion ci lii rek la. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq. Waaye nag maa ngi yeete waxtu wu nekk, maa ngi yeete waxtu wu ne, ne koo nekk ci këram bul def lu muy bañ. Képp kuy gàmmoo ji bëgg yiw yi la mag ñi jàngal ci gàmmoo nga dajeeg moom, fexeel ba bu fa def lu yonent bi di bañ. Mënoo màggal yonent bi kat di ko màggalee sa bakkan, mënoo màggal yonent bi di ko màggalee lu sunnaam bañ, loolu mënul nekk. Ki nga xam ne nag loolu mooy objectif am, na jàpp ne mu ngi mooy ji Yàlla, bàkkaaram dañ koy ful. Waaye maa ngi ñaan képp koo xam ne jug nga ne maa ngi jug gàmmoo ji, na nga yëg ne gàmmoo ji mooy màggali yonent bi. Yonent bi kenn du ko màggal ci lu uteeg alquran ak sunna. Feeg mu ngi dëppoog alquran ak sunna, ma ne waaye jëfut lu gën a rëy jëf ji ngay jëf. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim. Waaw, baal leen ñu àq nag.
Macha Allah, barakallah fiik Cheikh Ahmad Bachir. Waxtaan wi neex na lool,